Salaamaaleykum mbokk internet yi, tey jii rek ñu dellu si waat di leen yëgal li nga xamante ni mooy seen xibaaru sunu làmb bu gën a fës tey jii rek tombeel li nga xamante ni mooy 14 février atub 2022. Waaye nag mbokk yi, lu si gën a fës nekkul dara lu dul li nga xamante ni moo nekkoon au face à face diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a métti rek la nar a doon. Wane nañ ko sax foofii ca TFM ginnaaw ba fa doon def seen face à face, ñoom Gouye Gui rek ak kii di Reug Reug, ñoom ñaar rek ku nekk yaa ngi dànkaafu sa morom. Combat boobu sax nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci fan rek, maanaam le 20 février rek lañ ko nar a amale foofu ca arène nationale. Waaye nag kii di Reug Reug moom dafa jàpp ni Gouye Gui mënu ko yëngal. Loolee sax moo tax combat bi dafa mel ni lu si aise, amul si benn pression. Si loolee sax moo tax Gouye Gui di ko tontu rek naan kii nga xamante ni mooy la ñuy woowee rek la foudre de Thiaroye-sur-Mer, moom nag dafa jàpp ni moom da koy tuutal, da ko xeeb loolu si combat bi. Waaye nag moom Gouye Gui mu ngi yëkkati ay kàddu rek di ko jox baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Reug Reug, naan ko defal ndànk rek, boo yaakaaree ni combat boobee dina yomb yaa ngi nax sa bopp. Waaye nag dafa mel ni moom Reug Reug dafa yaakaar ni day daan Gouye Gui facilement. Loolee sax moo tax combat bi amu si benn pression, amul si tiit, amul si njàkkare. Dañoo xamul nag si entraînement la ko teg wala sax si gàllaaj. Moom nag nee na ki nga xamante ni mooy Gouye Gui mënu ko yëngal, bu bëree rek dina ko daan te bu xeexee rek dina ko duma. Moom Reug Reug rek mooy wax. Mu nekk foofu ca Thiaroye sur Mer, Reug Reug rek nga xamante ni jamono ji kenn mënu ko daan si làmb ji. Waaye nag Gouye Gui jàppale ne rek moom mooy mbër buy njëkk a daan kii di Reug Reug le 20 février rek atub 2022 rek. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi si laam-laame, bu ñëpp naan Gouye Gui rek mbër bu naqaree daan la, ñenn ñi rek naan kii di Reug Reug, Gouye Gui sax waru ko mën a téye si làmb, ndax Reug Reug moo ko gën a nekk xale te moo gën a wane li nga xamante ni mooy ay preuve si wàllu bëre. Waaye nag si wàllu xeex, kii di Gouye Gui wane gu fi dara si wàllu bëre, moom itam wane gu fi dara bu ñu sukkandikoo si ñenn ñi. Waaye nag Gouye Gui moom rek nee na ki nga xamante ni mooy Reug Reug bu yaakaaree ni combat bi dafay yomb rek mu ngi nax boppam. Nee na nag dina doon combat bu métti trop si moom Reug Reug la Gouye Gui moo ko wax. Mu ay doon ay kàddu yoo xamante ni moom Gouye Gui yëkkati na ko si face à face bu ñu doon amalee foofee ca TFM si ndëgë ni démb. Mu doon face à face boo xamante ni mooy seen dernière face à face avant ñooy dem si làmb joojee nga xamante ni samedi rek lay amee foofee ca arène nationale, diggante Gouye Gui ak Reug Reug, le 20 février rek lay doon. Combat bu nar a métti rek diggante Reug Reug si dimanche bi rek lay amalee au lieu de samedi foofee ca arène nationale. Mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a yóbbu ki nga xamante ni mooy Reug Reug fu mu àggul woon si làmb, ndaxte bu daanee Gouye Gui rek moom da ngeen jàpp ni rek dugg na si cour des grands, dina mën a laalante ku nekk. Waaye nag kii di Gouye Gui dafa mel ni du ko may dara, ndaxte moom rek nga xamante ni moo nekk écurie Mboofee ca Géejawaay. Moom nag nee na dafa bëgg a ñëwaat ci li nga xamante ni mooy làmb ji. Naam sax dañoo wax ni ki nga xamante ni mooy Reug Reug moo dàq bëri si booy. Loolee sax moo tax ki nga xamante ni mooy Gouye Gui jël ko ngir daan ko, ngir wane ni carrément moom rek li nga xamante ni mooy bëri mën na ko. Waaye nag moom dafa tontu ki nga xamante ni mooy Reug Reug ba tey naan ko dina ko corriger, te nee na nag waat na si billaahi su bëree rek wala sax su xeexee dina ko duma duma yu métti. Moomay la ki nga xamante ni mooy Gouye Gui wax bu Géejawaay. Waaye nag Reug Reug dafa mel ni kat li ni mel moom nag jàppewu ko ay waxi kasaw kasaw wala sax ay waxi comédien. Nee na nag kii di Gouye Gui amul fit wala sax fukki xelam may ko muy jàkkaarloo ko moom di xeex ak moom ba noonu sax da koy duma. Kon nag na jàpp ni waxu guy ko yee waxu Gouye Gui moom rek du waxi dara lu dul ay waxi comédien. Loolee la ki nga xamante ni mooy Reug Reug wax. Waaye nag Gouye Gui mu ngi koy dànkaafu, nee na nag mu ngi jox képp koo xamante ni amateur nga le 20 février foofee ca arène nationale bii ñu dëgmal. Mbokk yi, bu ñu fa jógee dinañ wax si li nga xamante ni mooy combat bu doxoon si diggante kookee di Tapha Mbeur ak Liss Ndiago. Mu doon combat boo xamante ni combat bu métti woon la. Waaye nag combat boo xamante ni amateur yëpp soxla woon nañ ko, ndax ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago moom nag ginnaaw ay preuve yi mu def si làmb rek, loolee sax moo tax ñu naan kii di mbër Tapha Mbeur rek waru ko mën a jaaxal. Loolee sax dafa mujjee ndërmeelu, ndax ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur moom rek mujj na am ndam si kanamu ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago bu jàmm gën. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp yéyoon nañ ci yàbbi, bu ñëpp naan Liss Ndiago moo mën rek, nga xamante ni sax ñëpp moom lañ joxoon li nga xamante ni mooy.
Favori, waaye nag combat boobu dafa mel ni kat dafa mujjee beenu, ndaxte ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur moom nag mujj na daan ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago démb rek foofu ca arène, ca stade jëm Iba Mar Diop. Mu doonoon combat boo xamante ni combat bu métti la woon, ndaxte li nga xamante ni mooy ñaari mbër yooyu ñoom rek am nañ li nga xamante ni mooy ambiance, am nañ kàllaama, waaye nag am nañ ay supporters, doon nañ mbër yoo xamante ni mbër yu mën a bëri lañ. Naam sax ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur moom rek dañ ko xeeboon ci combat bi, waaye moo mujj am ndam. Ginnaaw ba mu amee ndam, moom Tapha Mbeur dafal mujj dànkaafu ki nga xamante ni mooy doomu Pikine bi di wuyoo rek ci tur Sokh. Moom nag Tapha Mbeur nee na ki nga xamante ni mooy Sokh dafa war a ñëw ñu bëri, parce que daan naa Liss Ndiago, te Liss Ndiago rek mun nañ ko naatable comme Sokh. Kon Sokh rek dafa war a ñëw ñu bëri, moo gën muy ubbi làmmiñam bi nekk ci télé rek di wax loo xamante ni amul bopp amul genn. Moom nag ginnaaw ba mu daana ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Lamsar, wax na nag nam ko daanee foofu ca benn site bu ñu naan Lutte TV. Moom rek di Liss ji, moom rek di ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur, moom nag nee na ki nga xamante ni mooy Sokh, mooy doomu Pikine bi, na ñëw ñu bëri, moo gën muy nekk ci média bi rek di wax. Na ñëw rek ñu régler suñu compte maak moom, moo gën mu nekk ci média bi di wax. Kon ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur mu ngi laaj Sokh. Kon mbokk li moo nekkoon seen xibaaru sunu làmb yu gën a fës tey ji rek tombeel li nga xamante ni mooy 14 février atub 2022.